Mu am ñaar ñu ci gën a jege yoo. Diomaye daal am na ku mu gën a jege rek guddi yi ñu toll nii moom.
Non, en fait, le problème, le véritable problème, dafa am fu mu dooree. Mooy que Nafi, ànd boo mënti am ak nit, fexe ko nga def la part des choses ak li ngeen séq wala ak ñeneen ñi ngay àndal. Ousmane Sonko tout comme Diomaye, erreur bi ñu def mooy ñëw tak au sommet de l'État, instauré fa seen ànd, di ci communiquer, di wan Sénégalais yi ni ñun ay xarit lañ. Ay ñun, on n'avait pas besoin de savoir li ngeen doon. Ñun, on a besoin du résultat que vous allez faire dans ce pays là. Mais li ngeen doon, li ngeen di ànd, li ngeen tuddante, ki dafa jël muusam tuddee ko, ki jël benn poupéem tuddee ko, ñun loolu su doon nekku ci. Te loolu lañ jël nag instauré ko dès le début, moo faussé débat bi. Moo leen indil problème yi ñu am yëpp. Abdou Diouf ak Habib Thiam, c'est les plus grands amis au monde. Dañ ñu daan tànqal chaque jour, ñun ñaar ay xarit lañ. Mais mosuñu ko sax wax, nit ñee ko xamoon, xam ne ay xarit lañ. Mais ainsi de suite, ñëpp xamoon nañ Léopold Sédar Senghor fi mu duggaloon Abdou Diouf. Mais daaw ko sax wax. Maanaam depuis xale mu nekk lycée la ko topp, bëggal ko boppam, façonné ko, di suivre jàngam, di toppatoo njàngam, ba def ko li mu ko bëgg a def, ba def ko président de la République. Mais daa mos a toog fenn di wax sama booy la, maa koy toppatoo, maa koy nii, maa koy nang. Mais fu ñu toll Ousmane, maak Jomaay, maak Jomaay, maak Ousmane na lor ne siège bi. Mais on n'en a pas besoin. Yéen a faussé débat bi. Alors que da ngeen ñoo waroon a defal ay réalisation, ñu ñëw di wax ci loolu. Loolu benn la. Beneen bi li mooy erreur bii la Ousmane nekk di def ba léegi mënul comprendre ne président amul grand. Na fi président du booyu kenn. Yàgg naa koo wax, na ma baal.
Kenn mënu ko def fils de sama fils.
Way juram ya nekk njagañaaw, buñ ko soxlaa dañuy ut audience. Waaye ku waay du booyu kenn. Mooy grand wu ñëpp te du booyu kenn. Léegi nag Ousmane daa bëgg kut ko kut Diomaye ko ne nekk booyam, te Diomaye léegi c'est le président de la République de tous les Sénégalais, y compris yow. Mooy sa président de la République, moo la fal fi nga ne moo signé. Te bu ko neexoon suba mu signé waat nga jóg fa ko. Nu muy nekkee sa booy ki nga xam ne moo la fal, mën nañoo wax ne entre guillemets moo lay fay, bu ko neexee suba mu dàq la, kooku daa mën a nekkati sa booy. Da nga man buggaan daa mën a nekk sama booy. Waaye na ma sa gis ab patron boo xamante ne ki mu employé mooy grand.
Doy na waar.
Loolu fu mu mën a nekkee?
Même bu la dee wooyee
Ousmane dee na rek foog Diomaye nekk booyam.
Même bu la dee wooyee grand sax.
Wa man ta nekk benn pas.
C'est impossible.
On n'est pas sérieux.
Benn pas.
Amee namoon nañ la nag.
Waa ji da ko romb ne ko salaamaaleykum, neen dem, mu ne ko waaw may grand, mu ne ko mais pas kii yaa ko mag, mën nga koo jur, mu ne booy moo ma ëppale. Ku la ëppale mooy sa grand. Mais ki lay may moo la ëppale, te ku la ëppale mooy sa grand. Donc Ousmane, il faut mu comprendre ne Diomaye nekkatul booyu kenn, il est le grand frère de tout le monde, Y compris même ses parents.
Loolu la Yàlla.
Loolu la Yàlla dogal. Léegi loolu moom du ko bañ ne du ko comprendre.
C'est le père de la
Beneen jafe-jafe bi nag moom mooy bëggul, parce que xam na ne il a toujours compris cela, en même état opposant, Ousmane a toujours compris que ne l'information est une arme fondamentale en politique. Siège bi li ko fa tee jóg amatu fa lu fa nekk, mais bu fa jógee il n'aura plus d'info. Boo fekkeetul fa ñuy waxtaanee, fa ñuy nasek, fa ñu nocc, yow gumba nga ci mbir mi, te la ñuy nasek la ñuy nocc wóoru la ndax sa kaw la jëm. Te toog fa dina tax lu duñu nas du nocc jëmale sa kaw, mais ba pare dara dootu la um. Lii moo ko fa bàyyi de. Leneen bàyyi ko fa. Mais fa laa budda wax dëgg Yàlla, ñu bëgg ñu bañ, su jàmm amoon. Moomoo man soxla maa toog naan moomoo sama waay la, parce que problème amul. Bu ma demee ba naan moomoo sama, pourtant moomoo sama waay la, ah lu xew ba ñu koy leeralal tey.
Xamoon nañ ko démb.
Waaw, yéen ñaar ay gaayen ngeen, lu xew ba léegi fu ngeen toll naan ñu ay gaayen ngeen.
Am na lu xew kay.
Lu xew léegi nag loolu ngeen bëgg a bañ aussi, fekk nangu woo leen ko, seen problème duñ ko mën a régler. Mooy ku feebar bu accepté wul ne daa feebar du xaj du faju ci. Il faut que ñu accepter seen jàngoro. Léegi nag ñaar ñi nga tudd, muy Mimi ak Abdourahmane Diouf. Mimi waxu olof ba moo ko dab, mooy ku war ren ba déwén mu jig la, dañ la kaa jiiñ.
Merci.
Moo ko waxoon.
Waaw, olof moo ko waxoon. Léegi nag li ko dal, wax dëgg Yàlla soxoruma moom, lu ko dal biir Pastef yéene naa ko. Mimi ci expérience, ci dayo, ci xam-xam, ci jaar-jaar, Mimi lan la war a mën a toppee waa Pastef? Lan ba mu jaral ko lii mu ko jaral ndax ak poste présidence assemblée? Nga weer sa bopp, xawi sa sutura, waneeg sa ngore di daal di topp ñoo warta topp, lu la ca dal baax na. Man moom kaa moom wax dëgg Yàlla lu ko ca dal rek baax na, moo xam ak Ousmane ak seenu problème.
Quant à Abdourahmane Diouf, xaw ma ndax xam ngeen liñ naan seku. Xam Ñi ay kaw kaw lañ.
Seku, waaw.
Booy taaw ni duñ xam seku, xamoo leen seku.
Fexeel ba xamuñu.
Xam naa seku.
Xam ngeen seku?
Seku, bien sûr.
Pour moom
Waxuma l'animal de.
L'animal, je connais l'animal.
Waxul perroquet de, waxul perroquet.
C'est pas de perroquet.
Là, je parle de quoi?
Seko moom mooy
Jamono jii sax la gën a am valeur moment bi.
Benn place bu daan am ci dëkk comme Sébikotane, ñi xam miin Sébikotane, boo daan romb poste bi jëm Siiseen, foofu la seko ba nekkoon. Sàkk meeg dund mi fa lañ ko daan séddalee, bu ko état bi daan maye, fa lañ koy denc.
Genre penc lay doon.
Bu am kii wak yëpp ñu fay denc ay dugub ak ceeb. Bu Abdou Diouf daan séddale, fa lañ koy indi teg ko, waa dëkk ba daje fa. Mu mel ni lu am genre présidium wala estrade. Waa ji taxaw di lim famille Njéyeen. Papa na fi jëy waaxu ñëw, ñu nattal ko ceeb, nattal ko, loolay seko. Léegi yow seko bi, kaña gi dafaa ñëw, mais jàpp gerte ji di ko lekk, di ko lekk, di ko lekk, ñu wër kaña gi ba gis ko. Abdourahmane na ma baal, moom laay wax ni Ousmane moo wër kaña gi, moo doon gérer seko ba gis kaña gi, mais déplacé ko, yóbbu ko tool ba.
Fa gerte gi di jógee, fa gerte gi di jógee.
Day gën a
Mu ne waa ji day surfacturé.
Day gën a lekk moom.
Ama du nit.
Yore enseignement supérieur, facture ya bëriwu fa, mais nga jëlee ko fa, mais jox ko environnement fi commande yeeg facture yi gën a bëri, jox ko Promovilles ak Sonaged. Mbalit nga xam ne nee nañ c'est de l'or dur, li muy génn ci xaalis kenn xamul nu mu toll. Banque mondiale, banque espagnole ak banque européenne ñoo fay financé. Waa nga jëlee waa ji ci seku bi yóbbu ko tool.
Tool yi.
Waaye yow xanaa da ngaa bëgg mu gën ñoo rey? Ousmane, loo bëgg? Abdourahmane bu doonee day facture, da ngaa bëgg mu gën ñoo rey? Nga jëlee ko fi gën a néewi facture, yóbbu ko fi gën a bëree facture.
Fa ëpp facture.
Mais Ousmane, il est kii ba pare, loolu daa garaaw ci moom de. Maanaam njàmbaar la ko def. Naan moo tax ñu jëlee ko fii yóbbu ko fii en attendant ñu xool, dafa garaaw ci moom loolu.
Waaw.
Nu ñuy def ba tàqale ko moom. Dañuy avancer, Ahmed, ci.
Man ngay pare naa si.
Yamul rek ci
Parce que mënuma comprendre nit ki.
Yamul rek ci Abdourahmane ak Mimi ak yu ni mel, parce que daal dinay yëkkatiwaat ay kàddu aussi, confirmé taxawaay bi nga xamante ni taxawoon na ko ci dossier Prodac ak rapport ya nga xamante ni nii ñoo ko jural rabat d'arrêt gi nga xamante ni ñu bëri jàpp nañ ni loolu la nekk di négocier. Mais aujourd'hui, ce matin, on a entendu Mame Mbaye Niang répondre à la RFM ci micro Babacar Fall. On a aussi vu ci week-end bi Pape Malick Ndour ak Ansoumana Sané mi nga xamante ni conseiller juridique la woon Prodac, ñuy wéyandi di ko démentir. Et puis boo boolee wax yi ñu wax yëpp, booloo ko, dafay consolider la thèse du Ousmane, li ñu ko ne doo mën a éligible fii ba 2030, loolu la bëgg kut ko kut ñu dindi ko, moo tax muy wéyandi di teg ay tuuma ñi ma lim nii léegi moom.
Waaw, xam nga mbiru Prodac nag moom, man dama cee wax a wax a wax li ma wax ci det bi. Dama cee wax a wax a wax a wax ba mujj gi gars yi naan moomoo mi dañ ko war a jàpp.
Mais bu ñu taxawee ci Mame Mbaye Niang tey suba, parce que yaakaar naa ni li Ousmane wax ñun ñëpp dégg nañu ko.
J'ai pas suivi li Mame Mbaye Niang wax.
Dégg nañ ko sa avant-hier. Mais Mame Mbaye Niang wax na ni en quelque sorte Ousmane li muy wax du dëgg, moom xam na ne li muy wax du dëgg, te administration bi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Sénégal xam nañu ne li muy wax du dëgg, et que les experts de l'administration sénégalaise aussi dañu war a génn ñu wax, parce que xam nañ ni rapport yooyu muy wax depuis 2021 ba jonn yàllaay tey, ba mu porté ko ci plainte ba pour diffamation, ba ñu àtte leen ba daan ko, muy wéyandi di ko wax, xam na ne lii c'est insensé.
Mën nañ koo xeeb sax ci wax.
En quelques mots, loolu la Mame Mbaye doon wax. Mais maa ngi nii, yaakaar naa ne j'ai l'habitude de le dire, sàcc bi du ko wax tout de même.
Nafi, il n'y a pas de rapport de Prodac, ni de l'IGF, ni de l'IGE, ni de la Cour des comptes bu épinglé Mame Mbaye Niang.
Amul de.
Amul, ça n'existe pas. Ousmane Sonko a été berné. Dañ ko nax.
Kan moo ko nax?
Moom xam na ki ko nax. Samba Laobé, Pikine la dëkk. Pape Malick l'a cité sur son poste. Et loolu je l'avais expliqué, mooy jamono ji ñu naan Momo Cissé est convoqué, mooy bi muy génn naan rapport baa ngi nii, passage bi ma doon lire mu ngi nii, ba léegi liirul passage bi, ba léegi rapport bi génneewu ko. Jour boobu j'ai expliqué lan moo tax Ousmane Sonko am cette mauvaise information là, comme niñ ko naxee ci 1000 milliards yi. Ousmane dañ ko nax te mënul, moom mënul wax nit ñi ne dañ ko nax.
Kon dafa am daal ku nekk ci wet gi di ko jox ay fausse information.
Non, dañ ko dama ne la Samba Laobé Dañ ko instruire woon IGF, inspecteur le IGF. Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana. Samba Lawbe moo waroon def un rapport.